Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, tey ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal na Yàlla boole ñu nangul. Mbokk yi, seen émission moo dellu siwaat, émission jotaayu daara yi, fii ci seen chaîne bu mag bi di Chabiba TV. Waxoon leen ni fépp fu daara nekk rek, incha allahu rabbi, dinañ fa jéem a dem, jéem a xam lu daara ji di dund ak li nga xamante ne bii mooy li nekk ci daara yi yépp, séq ko ak sëriñ daara bi nga xamante ne bii moom la ñu fekk ca daara ja. Tey émission bi di jotaayu daara yi ànd ak waa Chabiba TV yépp, ñëw fii ci Tivaouane Peulh seet si suñu benn mbokk daara, muy Oustaz Alhaji Jibril Abdullahi Top. Fa tabarakallahu, ñu fekk si ko fii ci markaz bi nga xamante ne bii mooy markaz Abdul Aziz Omar Ben Abdul Aziz bi nga xamante ne bii moo nekk fii ci Tivaouane Peulh. Kon incha allahu rabbi, ni ñu leen ko daan waxee rek, noonu lañ koy defee. Dañuy bàyyi Oustaz mu nuyoo, bu paree rek ñu dugg ci waxtaan wi ak moom, incha allahu rabbi. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon di wax mbokk yi, yéen it, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen wax tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawwa'tum mina jannati manzila. Di wax tamit yéen waa ki nga xam ne waa Chabiba TV, tàmbalee ko si directeur bi ba si ki si suuf, yéen ñëpp ñoo ngi leen di remercier. Waaye di wax ne tamit dal leen jàmm si markaz Omar Ibn Abdul Aziz li tahfiz wa tarbiyat ala al qiyam nabawi fii si Tivaouane Peulh. Di nuyu tamit képp koo xamante ne tamit yaa ngi seetaan émission bi, di leen wax yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Kon suñ ca.
Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Mbokk yi, mi ngi noonu, kooku mooy Oustaz Alhaji Jibril Abdoulaye Top, yor daara ji nga xamante ne bii mooy markaz. Markaz nag, bu ñu ko waxee, centre la. Kon centre nekkatul rek ab daara internat boo xamante ne bii dañ fay jàng alquran kese, waaye yu bare ngi ci biir. Incha allahu rabbi dina feeñ ci biir waxtaan bi. Kon Oustaz, ma ñu sunu laaj bu njëkk rek ci li nga xamante ne bii mooy jëm ci wàllu daara ji. Fa tabarakallahu, ñu xam ni fii markaz la Omar Ben Abdul Aziz. Lan moo tax markaz Omar Ben Abdul Aziz?
Waaw, markaz Omar ibn Abdul Aziz, wax ji mi ngi tàmbalee sax si kin ko duppee. Ñëpp xam nañ taxawaayam bi nga xam ne taxee woon na ko si diine lislaam, ba tax na ñu ko doon dàkkantele alxaamisul xulafa, ngir jamono ji nga xam ne tombante woon na ak moom si wàllu yàqu-yàqub jamono ak si wàllu crise de valeur, si jamono jooju nga xamante ne moo si la nekkoon xalifa, mooy Omar ibn Abdul Aziz, nekk benn xalifa si xalifa umawiya. Ñu tuddee ko ngir jukko yi nga xamante ne am na ko, waaye tamit jamono jooju ni nga xamante ne noonu la géré woon xilaafa bi, ba tax na daanaka si 2 at rek la ko géré, waaye daanaka lépp moom moo tegu fi nga xam ne fa la war a tegu si wàllu maanut ak si wàllu jikko ju rafet. Waaw, centre bi li ko jóg, li ko tax a jóg mooy yar, indi suñ participation si yarub gune yi, si wàllu jaarale ko si jàngal leen alquran, waaye ñu fexe tamit ba alquran googu mu nekk jikko si ñoom, ba nga xamante ne ñoom suñ génnee nekk ay royukaay société bi. Ni ki noonu indi lii nga xamante ni tamit moom mooy projet éducatif boo xamante ne dafa tuddi mashru alqiyam nabawiya, nga xamante ne ay valeurs yuñ tànn di koy di si yar xale bi jamono yi nga xam ne mi ngi jàng fii, di ko ko yaree ngir mu am ay valeurs yi nga xamante ne dinañ ko jëmbat ci moom, ngir loolu mu mujjee doon ay jikkoom. Loolu moo tax a jóg daara ji. Jàngale alxuraan lay def, jàngale xam-xam, jàngale tamit li lépp loo xam ne dina former nit ki ngir mu ëllëg mu doon benn citoyen boo xam ne bu positif lay doon si société bi. Naam.
Macha Allah, daara ji xismu maanaam tahfiz la, dañ fiy mokkale alquran?
Naam, ay aqsaam moo fi ne, parce que
Kon du benn rek, du mokkal kese, comme ni ma koy waxee woon ci commencement bi. Kon ñu ngi fiy jàng yeneen i fànn yu bokkut ak mokkal alquran.
Naam.
Bu ñu mënoon a xam ginnaaw njàngum alquran boobu, nan la seen njàng di demee? Ndax njàngum alquran, ku ne xam na ni temps la laaj. Temps boobu nag, naka lañ koy boole jàng leneen te mu nekk ci ñoom ñëpp?
Wa alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jàng bi moom mooy jàng alquran la. Loolu dañoo jàpp ne képp koo xam ne da ngaa jóg yittewoo yar, Moom mooy première jumtukaay bi nga war a jëmbat ci xale, moom mooy mu am valeuru alquran, mooy mu am lu mu xam si alquran. Waaye tamit yamoon ci jàngal xale bi alquran ci wàllu tahfiz, donte ka ñoo ngi siy bay suñu waar si li mu war a xam yëpp si tahfiz bi da koy xam, waaye terewul na dinañ ko accompagner waale programme mu français bi nga xam ne da koy jàng. Waaye tamit du ci français bi rek, waaye même arabe tamit boo xam ne da koy jàng, te loolu dafay tàmbale bés bu mu duggee si daara ji, ni muy dalee tahfiz noonu lañ koy amalee ay cours français ak ay cours arabe yoo xamante ne programme buñ jël buñ tëgg la, mu nekk ay compétences yoo xam ne dañ ko bëgg, dinañ ko installé si xale bi, mu dem ak moom si diiran muy mokkal, nga xam ne su mokkalee day mën a continuer li nga ne mooy programme mu primaire am pour war a dem am certificat. Naam, loolu lenn xism la, benn xism la si taalim bi. Comme ni mu amee français ak arabe tamit, noonu la amee tamit ci côté éducation sportive, nga xam ne dañuy def sport, mu xam ne tamit moyen la bu efficace pour mën a yar xale bi tamit, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne al mu'minul qawi xayrun wa ahabbu ilallah min mu'mini daif. Kon jullit bi nga xamante ne moom mooy ku dëgër ki, sun na dëgër nag, moom mooy dëgër ci principe am, dëgër ci imaanam, ci ngëmam, waaye tamit dëgër ci wér-gu-yaram ak ci pas-pasam. Moom moo gënal Yàlla ci mu'min boo xam ne, maanaam jullit goo xam ne dafa yonjox. Waaye fa fii kullin xayr, ñoom ñaar ñëpp am nañ yiw. Kon loolu daal moom mooy rôle Omar Ibn Abdul Aziz, nga xam ne mooy moom leen dippee centre bi, pour ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yombal ñu tâche boobu société bi.
Alhamdulilah, kon bu ngeen déggee rek ci tontu yu gàtt, daara ji dinañ ci jàng mokkal fi alquran, waaye dinañ ci jàng tamit niveau français ba nga xamante ne bii ki mokkal dina am niveau ba fu mu génn rek, bu demee dina mën a continuer ak njàngum français bi, kon du tardé dara. Noonu mu amee ci français bi tamit, noonu la amee ci langue arabe bi. Kon fa tabarakallahu, ñett yooyu yëpp ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla, Yàlla gën la ci defal ndam.
Amiin.
Daara ji, bu ñu bëggoon a xam ban année la sosu.
Waaw, daara ji, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yàlla dogal na ñu ngi sos daara ji novembre 2015, précisément le 8 novembre 2015. Mi ngi sosee benn village boo xam ne moo ngi nekk boori Sangalkam, fi na Ñaxirat. Waaw, foofu la nekkoon, tàmbalee foofu ba Yàlla dogal ñu mujjee toxu ñëw fii nii ci APIX ngir amoon nañ li nga xamante ne moom mooy projet taxawal li nga ne mooy centre bi, nga xam ne xamoon nañ ne dina taxaw fii si Tivaouane Peulh. Ñu ne nag ba Yàlla dogalee nag fi nekkoon, xam nga ñëpp xam na ne daara suy tàmbali si tumuranke lay tàmbale. Borom kër gi ñëw ne dafa bëgg a dëkk si ak njabootam. Vraiment ñu si dàggoo bu rafet ak tamit vraiment si demin boo xamante ne macha Allah, si lañ ñëw fii nii installé APIX. Waaye jamono jooju si la lii nga ne mooy mashru bi tàmbali fii, moom mooy jéem a tabax li nga xam ne moom mooy mashru markaz bi nga xam ne moom lañ nekk nii. Yàlla dogal nag sotti na, si samedi bii passé lañ ko doon inauguré ba macha Allah, xale yi ñëw nañ dal fii, alhamdulillah. Kon ñuy wax ne markaz bu bees la boo xamante ne dafay dalal doomu jullit ñi pour jàngal leen, waaye tamit yar leen si ay valeur prophétique. Su ne valeur prophétique, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp xam na ne dafa cëraloo woon xale, rawatina si côté éducation. Ñun tey ñu koy tuddee ay éducation de base yi nga xamante ne daanaka mun na wax na ne xale bi su ko ratee rek mooy lu bëri si àddunaam naa gàllu góose. Ñu nekk si nag di liggéey ba Yàlla dogal en novembre 2019 bi, muy 4 ans, ñu réaliser li nga xam ne moom mooy projet bi. Waaye tamit di si sant, di si jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ba li réaliser wu, te moom mooy Jamiyatul Atal Xayriya. Ñoom nga xam ne jàpp nañ vraiment si li kii bi ba mu demee nii. Waaye tamit di wax tamit kii nga xamante ne al muhsin bi nga xam ne moom moo njëkk a jël suufam ne daal damaa bëgg suuf sii daal mu nekk jàngub jaamu Yàlla lay, pour jaamu Yàlla, jàng alquran ak julli. Waaw, kon mën na wax na ne si muhsiniin yi la daara ji taxawee, suuf si tamit si fa la jaar. Waaw, kon ñoo kooku ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko gërëm, sëñ Mamour Abdallah. Yal na ko Yàlla yokk, yal na ko Yàlla yokk Wërsëg ak xéewal ak gudd fan ak wér-gu-yaram. Alhamdulilah.
Macha Allah, bu ngeen déggee loolu yéen ni daara ji it ni jullit ñi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, surtout jamee xayriya boobu nga xamante ne bii moom nga tudd. Tabarakallah. Kon bu ko defee mbokk yi, ni ñu ko déggee rek noonu lay amee saa su ne, ngeen ànd ko ak chaîne bu mag bi di Chabiba TV ak ci seen émission bi nga xamante ne bii mooy jotaayu daara yi. Tey bu ñu doon laaj effectif xale yi ci nga xamante ne bii ñoo fi xëy di jàng si, ndax am na ñuy xëy di wàcc di ñibbi wala ñëpp dañuy internet ak ñëpp daal, effectif xale yi naka la ñu toll ak naka la ngeen di gérer xale yi ba mën leen a jox li ñu bëgg ci jàng?
Naam, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Effectif bi daanaka dañ ko ubbil ñëpp, comme que dañ ne dañoo bëgg a yar xale yi ngir ñu nekk ay exemplaire ci société bi. Mooy dañ ko ubbil société bi, maanaam doomu jullit ñi. Mu composé woo si interne, mooy ñi nga xam ne dañ fiy fanaan, fi leen dëkk, fi la ñuy loger. Interne bi tamit mu composé woo si ay dortoir yoo xamante ne yuñ équipé la, moom mooy chambre yooyu ngeen gisoon sànq, mu am ay lal ak matelas ak lépp lu nga xamante ne day tax xale yi seen xel mën a dal ndax ñu mën a mokkal alxuraan bi, waaye tamit seen xel dal si yar gi leen yar. Waaye tamit mu composé ay classes yoo xamante ne tamit ay classes yoo xam ne tamit def nañ ci ay équipement ngir mu mën a yombalal xale bi tamit li tax mu koy def, li tax muy jàng. Ni mu amee si alxuraan bi noonu la amee tamit si façon bi ñuy jàngee al arabe bi ak français bi, ba mettre ko si ay conditions yoo xam ne tamit dina ko yombalal, parce que dugal xam-xam si xale, si bopp xale lu jafe la. Moo tax ñu ne jàngal xale dafay mel ni nga rëdd si kaw doj, maanaam du gaaw a kii, waaye tamit balaa nga koy def lu jafe la. Moo tax lii nga xamante ne mooy jumtukaay yi muy àndal pour mu loolu mën a taxaw lu am solo la. Ni mu amee si taxfiis bi noonu la amee si xaar daaxiliya bi, moom mooy internat bi, noonu la amee tamit si xaarijiya bi, mooy externat bi, mooy ñi nga xamante ne bëgg nañoo jàng alxuraan waaye amaana jege nañ jege boo xamante ne ñoom mën na leen permettre ñuy dem ak a ñëw, ñuy xëy ak a wàcc. Comme noonu tamit noonu la amee lii nga xamante ne moom mooy rawda, ñu tuddee rawda Mamati, tuddee ko suñu waajur bu jigéen, moom it muy dalal ay xale yu ndaw à partir de 3 ans, jàngal xale ba nga xam ne suy génn si rawda bi day fekk mu fer ijj ba pare am ay saar yu bëri yoo xam ne am na ko. Waaye tamit ñu def si moom ay éducation de base, tubbee ko suñ valeurs yi nga xam ne yore nañ ko. Naam, ni ko noonu tamit noonu la amee lii nga xamante ne moom mooy franco ak arabe, franco arabe comme classe yooyu nga xam ne tamit gis ngeen ko, muy mën a dalal ay xale. Si wàllu nombre bi, fu mu ne ni ñi fi internet gum mat nañ ci 40 personnes, waaye comme que place bi gis ngeen nu mu bindoo, maanaam bëggun ko sëf ay nit na ba nga xamante ne daanaka li taxoon a jóg bërëb bi xale bu nekk du si gis boppam. Waaye moo tax dañuy limiter nombre yi nga xamante ne dañ koy jël chaque année, ndax tamit nekkin bi fii nga gën a mën a ñoŋ si xale yi. Waaw, loolu moom moo fi nekk. Ñiy jàng ko wàcc tamit, macha allahu, ñoom dañuy dem ak a ñëw, daa iman ñu ngi yokk ndànk ndànk ndànk.
Macha Allah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, xam naa ne li des ci waxtu bi bareetul ndax temps bi tabarakallah du ñu xaar. Kon ñi ngeen gis ñoom it ñu toog ay ndongo lañu yoo xamante ne bi ci daara ji la ñu ne, ci daara ji la ñuy jàngee. Fa tabarakallahu, sànq rek ñu ngi ciy waxtaan ak Oustaz, doon ko laaj kan moo ci war a jàng, waaye daf ñu ñun ñëpp ay champion lañu ci alquran, te nag nekk champion ci alquran dara gën a koo neex, dara gën a koo riche. Kon xam naa balaa ñu tëj rek dinañ ci am kenn kuñ ci jox incha Allah ci ñoom mu tëjal ñu ko ak alquran. Kon Oustaz, li ñuy tëjee rek mooy laaj bi nga xamante ne bi daanaka moom mooy mujj, mooy lan ngay dénk doomu jullit ñi benn ak seeni wayjur bi ci des pour gàttal ko, ak ku bëggoon a ñëw ci daara ji nan ngay def ak fan ngay jaar pour mën a ñëw ci daara ji, bu mënee joxee tamit numéro téléphone boo xam ne bu la nit ñi woowee jot la ci ngir mën a indi seeni doom fii ci daara ji.
Naam, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam li may dénk sam bopp di ko dénk samay doom yi, moom laay dénk ñëpp, moom mooy nan ngoy si téere borom subhanahu wa taala bi, parce que moom mooy tax ñu texe àdduna ak àllaaxira. Jaaxle boo am, solution moo ngi si alquran. Àdduna nu mu mën a mel si yow ak jafe-jafe bu mu mënta ka am, solution mooy alquran. Kon dama koy dénk Tàmbalee ko kii jiite réew mi ba ki nga xam ne moo mujj, ñoom ñoo leen dénk alquran. Alquran nag Yàlla dafa am lu mu si wax, moom mooy ahlul quran ahlullahi wa xaasatu. Loolu kese doy na ak xel gu dal ne ñii di jàng waa alquran ñoom ñooy ñooñu Yàlla te ñoom la Yàlla jagoo. Tekkiwul nag ki koy jàng lekk la wala ki koy jàngale, waaye yow nang si bokk, terrain la buy dem, nang si yéeg mu yóbbaale la, soo si yéegul tamit day dem. Kon balaa caat nang si lang wala nga jóg nga dugg si jël place wala nga yéeg si kaw wala foo mën a langaam mu yóbbaale la. Kon maa ngi dénk sam bopp di dénk parents yi tamit, surtout tamit ni veille si côté éducation xale yi, parce que tey léeg-léeg jafe-jafe gi ñuy am ba tax loolu tamit suñ valeur suñ programme bi ñu tëral si côté éducation da koy bàyyi xel. Mooy xale yi suñ fi jógee ba dem kër ga, moo xam bër la kori rek tabaski, parents yi suñ amul sens tuuti rek, maanaam mbedd bi mën na am lu mu def si xale yi. Ba tax na ñun am na ay programme yoo xam ne xale bi suy dem bër ay feuille de suivi lay doon yoo xam da nga koy jox parent bi ne valeur bi ñu ko doon éduquer si at bii, ñu wutal ko ay points, ay normes yoo xamante ne parent bi da koy noter, moom moo koy surveiller, moo koy bàyyi xel lim si wax. Su ñëwee su koy dellu si def dana lii ak lii xew na si ak lii ak lii xew na si. Loolu tamit éducation bi suivi lay doon. Su dee su ñun la nekk, ñun ak imaamu jàkka bii ni gën a jege, wala su dee macha allah suñ jàkka ji su paree xale bi ñi fi ñiy jàpp si éducation bi yëpp personnel bi dañ ciy jàpp, waaye su demee si loxoy ay waajuram tamit, waajuram dafay jàpp si loolu, du toog rek bàyyeeku jàpp ne indil nañ ko ku sotti. Waaye xale moom dañ koy pencoo di ko taxawu ba xamante ne fi mu war a àgg mu àgg fa, ëllëg su màggee mu jëriñ ñëpp, jëriñ société bi. Daara ji ku fi bëgg dugg moom lu yomb la, moom mooy ñoo ngi nekk Tivaouane Peulh, adresse yi fu naan Tivaouane Peulh quartier Balde. Soo ñëwee ba si jumaay Tivaouane Peulh bi am na benn jàddukaay sa côté gauche nga xam ne moom ngay tàllal ba yegg si daara ji. Ni ko noonu soo jógee si corniche bi nga xam ne moom moo jaar, moom moo jógee Malika ñëw fii Tivaouane Apix Tivaouane Peulh, soo ñëwee ba si deuxième rond-point bi da nga fa gis tableau daara ji, soo ñëwee foofu nga dugg. Su dee mbiru renseignement yi ak lépp loo xamante ne moom moo soxal ki fi bëgg indi doomam, su composé si numéro bi di 77 593 81 63 muy orange bi, wala 70 762 13 62, wala tamit email bi mooy koba 80 koba2015@gmail.com. Loolu su si bu mu si jokkoo rek mën na jokkoo ak daara ji, ñu waxtaan ak moom, seet nan la fiy ñëwee.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mbokk yi, nii la seen émission bi nga xamante ne nii mooy jotaayu daara yi, fu daara nekk mu dugg fa xool na nga xamante ne bii noonu la daara ji di dundee. Fa tabaarakallaahu, xam naa bu ñu joxee sunu rakk yi kenn ci ñoom mu jàng, bu paree rek oustaz gërëm ñi nga xamante ne bii bëgg na leen a gërëm, bu ñu paree rek ñu tëj. Nii ngeen koy ànd ak seen mbokk Oustaz Abdoul Aziz ci alxames bu nekk à 16h incha allah fii ci Chabiba TV ci seen émission bi nga xamante ne bii mooy jotaayu daara yi. Kon ñu bàyyi rek kenn ci sunu rakk yi incha allah, oustaz kan lay doon, bu defee mu tëjal ñu ko ak alquran.
Ñoom ñëpp bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إن الله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. صدق الله العظيم.
Mi ngi noonu alquran bi sell bi set bi sunu rakk yi jàngal ñu ko, macha Allah. Yal na Yàlla def ñu nekk ci seen dënn, lépp lu ñuy jëfe rek mu nekk alquran. Kon Oustaz, sa kàddu gu mujj rek tàggoo bu dul tàggoo ñu incha Allah.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam. Xanaa di leen gërëm rek, di leen wax jazakumullahu xayran si ziyaar gi ngeen ñu ziyaar si, di wax seen chaîne bi di télévision bi, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk télévision boo xamante ne àdduna bi yëpp dinañ ko dégg, mu yaatu lool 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 ba nga xam ne mën naa dalal lu ne, mën naa dalal ku ne.
Incha Allah.
Kon di leen wax na ne daara jaa ngi nii, daara jullit ñëpp la, comme ni nga xamante ne noonu la ñuy liggéeyee, noonu tamit noonu la ñuy waxee jullit ñëpp daara jaa ngi nii. Am na ay projet yoo xam ne moo ngi suñ kanam, te loolu daal luñ aajowoo la si daara ji, moom mooy salle d'informatique boo xamante ne tabax bi mu ngi fi, waaye équipement bi moo des si wàllu ay machine informatique. Ni ki noonu tamit, comme que xale yi dañuy def li nga xam ne moom mooy sport, am na ay matériel sport yoo xam ne tamit soxla nañ ko fi pour gën a mën a neexalal xale yi seen sport boobu ñuy def. Waaye tamit soo xoolee si wàll gi nga xamante ne moom mooy suuf soosu des foofu tamit si daara ji la, foofu am na leneen loo xamante tamit daal ñoo ngi si wax jullit ñi. Daara jaa ngi nii muy Markaz Omar Ibn Abdul Aziz, ñu ngi liggéey, waaye tamit Yàlla leen tàllal loxo. Waaw, mën nañ wax na ne daara ji ba mu doon tàmbali si wakkilu si Yàlla leen tàmbalee, 100 francs moo nekkoon suñ poos.
Macha Allah.
Waaye ñu baax ñi vraiment parents yi tamit ay jàmbaar lañ, ñu siy góorgóorlu si góorgóorlu ba lépp loo gis mu taxaw fii rek ginnaaw Yàlla ñoo si jàpp daal ba lépp taxaw.
Macha Allah.
Kon noonu tamit noonu leen si woowee, noonu leen si woowee ñëpp rek, ñu wax ne daara ji di Omar Ibn Abdul Aziz dafa ñëw pour indi participation wam pour defar société bi, jaarale ko si yar xale bi si ay valeur yoo nga xamante ne ay valeur prophétique la, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan yare, ni ko noonu tamit jaarale ko si jàngal leen alquran ak diine ak li nga xamante ne moom mooy xam-xamu àdduna.
Nga xam ne jullit yooyu yëpp da ko waru koo réeree, alxikmatu daalatul mu'min. Waaye duñ jeexal lu dul ñuy gërëm képp koo xamante ne jàpp nga ba lii si mbir bi ba lii taxaw. Di gërëm surtout suñuy waajur yi nga xamante ne duñ dañ di ñu ñaanal, di ñaanal, ñaan Yàlla yokk leen wér-gu-yaram, di ñu ñaanal, di ñu wax ne li ngeen def kontaan nañ si, di ñu gën a encouragé. Moom mi nga xam ne moo ñu yóbbuwoon ñu dem jàngi alquran, moom it mu ñu dem tey ba tamit bu ubbi lu mel comme nii, xam naa wér daa xaw a wér ji la, waaye ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Suñ sëriñ tamit Abdoul Aziz Touré, moom it yal na ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér-gu-yaram si macha Allah si daawa bi ak si alquran, taxawaayam si dëkk bi, si Sénégal bi, ñëpp xam nañ ko. Du ma ne Sénégal waaye mu àdduna bi yëpp génnee na ay kilifa yi nga xamante ne même sëñ Thiam nii fa la jógee, jàngal na ñoo xam ne tey ñoom ñoo wëlbatiku nekk ay acteurs si wàllu éducation ak si wàllu jàngale. Waaye tamit suñuy waajur bu jigéen moom it yal na ko Yàlla defal tawfiq, Yàlla defal ko tawfiq bu baax a baax. Ak mbokk bu baax boo xam ne tamit dañul suba ngoon guddeeg bëccëg, infatigable, lépp lu am si xalaat bu rafet da koy indi si daara ji ne lii de suñ ko defoon lii ak lii may kii, mooy Mouhamed Diaw, muy Lamine Diaw, di wax jazahullahu xayran si effort yi nga xam ne moo ngi koy def si daara ji suba ngoon guddeeg bëccëg, lu mu am si xalaat bu rafet mu yokk ñu ko. Di gërëm tamit soxna si nga xamante ne moom mooy yaayu xale yi si daara ji, moom moo nekk fee si cabine technique ba, nga xam ne su grève rek musiba am. Waaw, moo tax daal nañ ko ñaanal Yàlla may ko wér gu yaram. Vraiment mooy toppatoo xale, mooy seen yaay fii si daara ji. Di wax tamit ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, comme ni ma ko waxee woon au début, gërëm jam yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ba li yëpp taxaw. Di gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, di wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.